Ñu dem ba Touba fekk fa soble bi nga xam ne mi ngi doon jar 7 jàpp 8000. Léegi nag soble ba dafa mel ne dem na ba 50 000. Lu ko waral, ñu dem xoolee élément bi dellu si waat.
Mbir mu yéeme lu kenn mës a gis, lu doy waar, ay jigéen yi xëccoo saaku soble.
Xool leen lii, xool leen ko, laa ilaha illallah, xool leen lii, xool leen lii, xool leen ko.
Ñàkkum soble mu tar mu jéggi dayo moo fi jaar. Kenn mënta gis doomub soble. Kilo bi ñu doon jaayee 140 dem yegg ba ci 400. Saako soble bi doon jar 1400, ñu koy jaayee 8000 jàpp 10. Commerçant yi nekkee ci pàkk soble ci marché Ocass dëggal li ni mel.
Saako soble ñu ngi koy jaayee 25 kilo bi daan jar 6000, 7000, jamono ji mu ngi jar 50 000. Jamono ji kii détaillé mu ngi koy jaayee kilo 2000 francs. Tey fii ci Touba maire bi jënd na ko ñaari saako, ñaari saako yi taxaw ko 100 000, muy jaay kilo 2000 francs. Tey moo am si pàkk soble fii ci Touba. Sa xëy ba léegi kenn xamul prix bu ne am na fi tey, prix bu ne 1500, 2000, 25 kilos 41 000, 25 kilos, 25 kilos 50 000, ñaari saako yi 25 kilos 100 000.
Ñoom commerçant yi nga xam ne njàqare daf leen a ñeel ci jamono yi nga xam ne ay semaine dong moo des ñu amal màggalu Tuuba, nee nañu dañoo xamul ana lu waral yokkuteg soble bi.
Kenn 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 mënta comprendre lii. Fii daal ku fi teewoon rek kenn xamul lan la, kenn mënu la expliquer. Oto bu ñëw gars yi dañ koy jiiroo ko comme ki gis ndawal, oto bu ñëw gars yi jiiroo ko.
Clients yi ñëwoon di jënd si jaaxle lool, yëkkati seen kàddu yuuxu wàllu, sàkku ci ngànk nguuru Sénégal ñu taxaw ci mbir mi.
Pàkk baa ngi nii, amul doomam soble, doom amul toq.
Touba Mbacké, Mamadou Makhtar.
Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr, ñu ngi koy ziara bu baax a baax, di nuyu mboolem équipe bi nekk foofu la ca Walf Mbacké, ñoom kii ak naka waa ji yor commercial ba Alaaji Mamour Diop, jaa ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo bi.
Diop.
Kon élément boobu la Mamadou Makhtar Sarr moo ko def, ñu daal di koy jëlee foofu la ca Walf TV. Assane, soble bi daan jar 100 ak lu teg ci ay kilo, léegi dem na ba 2000 francs. Saako bi daan jar 7000, léegi mi ngi 50 000. Ndax ak ëppal la wala soble moo manqué Touba, wala lan nga jàpp ne lii lan la, wala ak saboté la?
Waaw, am na ay points yoo xamante ni am na ci.
Muy?
Mooy bu fekkee dañ doon kaas ni soble si saa suñ ko bayee ba pare duñu am fuñ ko denc, day nëb. Wala ñu gas ko suul.
Loolu mbay bi la.
Soble mbay mi, waaw.
Waaw, moom la ñuy wax.
Léegi ginnaaw Yàlla dogal na ñoo doon kaas importé bi fi ñëw sonal ñu. Man jàpp naa ne importé bi xanaa bu ñëwoon. Soble Importé bi dañuy giiroo.
bi importé bi la. Waaw, moo nekk nii.
Voilà, léegi nag ñi nga xamante ni ñun ñi ngi fi di bay, nañ jël suñu soble soosu wàcce ko tëj ñun léegi suñu soble ñun. Ndax gars yi da ngay wax maanaam soble Sénégal bu ñu ko toggee ceeb bi day tooy. Nga wàññi ndox mi.
Gars yi
Da ngeen mënta togg jigéen ñi. Koo si wax naan seen Sénégal de moom seen soble day boo toggee ceeb bi day tooy.
Waaw, ba ci ceebu mbay mi.
Léegi nag ginnaaw soble ñun am nañu ko. Nañ jël si suñu soble si togg, bu fekkee mënuñoo togg ñu xam ne mënuñoo togg. Am nañu soble, soble si lu mu yokk rek doyut. Soble si importé si.
Waaw.
Lu ñu ko yokk rek doyut, nañ ko fi bàyyi. Te bu fekkee ni nag.
Importé bi ñu bàyyi ko fi.
Waaw.
Kon mbay mi nag?
Ñu dem suñu soble ñun.
Ah, ñu bàyyi ko fi bañ koo jënd.
Waaw.
D'accord.
Jënd soble mbay mi.
D'accord.
Mbay am na soble mbay mi ngay dem jënd dem di giiroo ji importé tey kaas.
Assane, am na ñu ci investir ay millions jënd ci ba pare.
Ma ne waaye na investir millions yi ñu investir fee, nañ ko investir si mbay mi. Bu ñu demee si àll bi liñ bay ba pare ñu jël ko indi ko defar ko jaayaat ko askan wi. Mën nañ ko, dañuy dem bitim réew di fa jëlee soble di ko indi. Te xamuñu lu ñu ko traité ak lu ñu ko bayee, loolu rafetul. Bu fekkee ne gouvernement bi laale na ci. Wala mu taq ci. Danañ ko gën a yokk fii ba après màggal, ndax Touba moom ñun saa bu ñu fa demee wate ji duñ gañe. Dañuy Waaw.
Yéen saa yu ñu fa demee wate ji. Yéen ñan?
Ñun waa APR.
Ah, léegi kon avoué nga kon.
Non, élément bi tax rek.
Ah, kon yéen waa APR saa yu ngeen duggee Touba, ñu xañ leen ay carte.
Ah. Ñu torturer ñu.
Waaw, kon nag soble bi bu tee ci yéen la jógee.
Xañ ñuy Bu fekkee nag ñun ñoo ko yokk, dinañ ko gën a yokk. Ba ngeen xam ne waaw ñu dóor dañuy fayu.
Mais lu ngeen ci jublu, Assane?
Fayu.
Mais njaboot gi seen njaboot la.
Waaye wane wuñ ne ñun ñooy seen kilifa. Il faut que ñu nangu ne ñun ñooy njiitu dëkk bi. Ñu nan wàññi soble si, mënuñu ko, ñu gën a yokk soble si, te ceeb baa ngi ñëw ak diw gi, te màggal gaa ngi dëgmal.
Ah.
Waaw.
Assane wax nay wax de. Alaaji, noo jàngatee élément bii nga xam ni ñu bari yéemu nañ ci de, wax dëgg Yàlla, parce que yokk gi prix bee gaaw ak ni mu yéegee.
Waaw, xam nga man dama wax ni rek Assane. Soble mbay mi ngay wax noonu. Jigéen ñi waxuñu ni ceeb bi day tooy, dañ ne day seey.
Day seey.
Soble seey seey.
Day seey quoi, day doon ndox. Maanaam loolu la jox, maanaam xam nga soble Waaw, xam nga ñëlee defe naa matériel bi ñu am ba te et puis soble bi moo gën a résistant, moo gën a mën a yàgg tamit aussi.
Kon qualité matière bee baax.
Bu bitim réew.
Waaw, moo gën a mën a yàgg. Bu tey jii boo leen jëloon ñaari saaku soble yi teg leen, bee moom léegi mu nëb ba yàqu, te bee mën na diire lu yàgg loo xamante ne bi du yàqu, parce que daanaka ndox mi day loolu quoi. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la ñuy wax ci mbir mi. Tey bon, fi mu toll nii moom soble lañ gisut. Xam nga jigéen ñi bi di xëccoo lii, bu ñu gisoon soble mbay mi, dañ koy kii, mais soble mbay mi moo fi newut.
Waaw, suul nañ ko la ñoroon daaw, suul.
Loolu mooy problème, soble mbay moo fa amut. Bu fa amoon, problème du am. Kon jigéen ñi bu ñu kii dañuy dem jëli ko, parce que dana am période yoo xam ne soble mbay mi rek la ñuy autorisé ñuy jaay ci marché yi, ñu bloqué bii. Donc fi mu toll nii nag soble bii moo fi ne. Léegi nag diggante bi li ci doy waar mooy le fait que ñu jékki-jékki rek ñu ne bu ñu ñëwoon soble amut Sénégal, ñu xam ni pénurie soble moo amut, moo am. Yaa ngi dégg? Jàpp naa ni Touba luñ mën a yaasa, Ndakaar leen dàq yaasa.
Waaw, dàq leen a jaay ndékki.
Waaw, Dakar leen dàq yaasa. Dakar ñi nga ca soose.
Bilaay.
Dakar ñi ngi ci saa yu ñu xëyee La ñuy utiliser ci soble.
Sandwich.
Defe naa ni moo ëpp gi te Dakar soble manqué wu.
Waaw, dëgg la.
Waxuñu ni de yëguma boog benn yoon fu ñu ñeema soble bi yegg na fii. Léegi nag lu xew ba tax ñu jekki-jekki ñu ne Touba gënta sori ci dëkk bi, gënta sori Ndakaaru ci dëkk bi, soble bi fii lay wàcc ci port bi. Lu xew ci diggante bi ba ñu ne Touba kat soble amu fa? Xam nga loolu tamit beneen mbir la. Bon, dañuy poser ay question rek laaj, parce que war nañ ñoo jox ay explication lu tax dëkk yi gën a sori Touba ñoom ña ngay am soble, mais Touba moom soble manqué fa. Yooyu yëpp tamit war nañ ñu Ah, peut-être daal am na lu am.
Da nga jàpp ni sabotage la.
Xam nga tey jii dégg naa ni ñu ne am na ay camions yoo xam ni ñi ngi chargé, ña nga jëm Touba pour yóbbu soble. Lu tax boobu ba fan yii yëpp chargé wuñ pour dem Touba? Am déet?
Waaw, ay question la de.
Ay question la yoo xamante ni bii war nañu ko laaj.
D'accord.
Parce que bu fekkente ni bii tamit dafa am yenn yoo xamante ni bii, xam nga waa ji nee woon na ba ñu gañee Macky Sall, mu ne dafa am envie sax Xolli autoroute Ila Touba.
dem xolli. Waaw.
Waaye est-ce que tamit gars yi néew ñu arrêté soble bi?
Est-ce que bëggul woon xolli fee xolli
Te tey jii bu dee tey soble la, est-ce que ëllëg mënta dem ci ceeb?
Foofu ca Touba.
Mënta dem, ah man.
Waaw, mais alaaj, loolu moo mënta nekk.
Non, c'est que waaw, c'est que loolu moo jaadu.
parce que mënoo
Le fait que ñu jékki-jékki ne benn dëkk bii rek lii manqué na fi.
waaw
Saako 5000.
Waaw.
Parce que nag affaire Waaye yow 10,000.
non, waxuñu 5000, bu ñu nee 5000 kii. saako 50 000.
10,000.
Waaw.
Assane, foo ne 7000 ci la jógee dem 10,000.
Waaw, xam nga loolu moom mooy li nga xam ni jaaduwul.
10,000.
Loolu nag léegi, loolu nag la gars yi war a def taxaw seetlu, jàngat lii. Lu ko waral Lu tax loolu?
Ci benn dëkk rek, benn dëkk. Après élection, mais saa yow déggoo li waa ji wax léegi?
Lu tax après élection ñu jékki?
Déggoo li waa ji wax?
Ah waaw.
Ah, nee na lu tax Touba élection yi joxuñu leen affaire.
Waaw, ah yow tey jii li ngay wax nii
Ci commune ba commune ba moom soble si nam daan kii de, mais biir dëkk ba, commune bi moom.
Ah, commune bi moom saako 7000 la.
Non, commune bi dañ daan ñi ngi lekk soble ni ñu ko daan lekkee mi ngi ci am.
Ah.
Waaw.
Kon biir Touba daal.
Leer na ne mi ngi lekk soble.
Woote.
Kon daal, parce que nag li jaaxul li ci flagrant mooy àdduna bi yëpp benn dëkk ni ci coppet.
Commune bi moom ñoo ko gagné moom.
Waaw.
Ñi fay jaayee sac 50 000.
Ah, loolu moom doy na waar, Assane, daal loolu daal.
Waaw, parce que élément bii nii kii di ñu illustré Mohamed Seck wala Modou, lii la Assane doon wax sànq, lii saa élément bi ñuy seen dañuy soble mbay la. Ñii ay baykat la ñoon yu bay ci réew mi ba bay ab soble ba def ci seen alal ak seen doole.
Koo jënd.
Nee na jënduñu ko ba mu yàqu ñu koy suul. Waaw, lii defe naa élément bi daaw la woon. Après bi lii xewee dañ ko génnewaat pour wane ni ñun ñuy jëggaani ba muy manqué am nañ soble mbay.
Non, de fi mu toll nii tey bu ñu la wanoon, xam nga tey lii soble la.
Waaye yaasa
Bu ñu la wanoon li fiy yàqu ci mango, li fiy yàqu ci kii, xam nga fruits yi yàqu Li yàqu zone yi bu dafa bari.
pomme de terre yeeg yooyu ak mango darkase bi.
Xam nga yooyu yëpp nag il faut ñu wut ay machines yoo xam ne transformé kii defar, xam nga.
Lépp a yàqu. Ba si déem sax day yàqu.
D'accord.
Ay sos usine dafa war a am.
D'accord.
Comprendre nga? Mais xam nga fi mu toll nii, li yàqu dafa bari de.
Dafa bari.
Yàqu bari na trop si gàncax.
Parce que lépp dañuy jéggaani rek, jéggaani, jéggaani.